Parce que Pape Thiaw, mënuma jàpp ne ak fi mu toll ci niveau d'intelligence am, xam na texte yi li ñu wax.
Waaye man ni la Gis nga football.
Jàng na ko lépp. Mais stratégie la.
Moom mi toog ci plateau di ko xas, moom moo xamul.
Ndax ka dem VAR da stratégie la def dem VAR.
Dama waroon a tuuti, daf ma waroon a may vidéo kii am sax, image am sax. Moom mi toog ci plateau di ko xas. Moom moo xamul football. Parce que football ba ci ay xool sax da ngay say bët sax day football, sa xel day football.
Cër yëpp ay dem.
Léppay xalaat yeeg yëppay dem. Léegi yow, lu ko wóor nii Papa Thiaw tëralul stratégie boobu pour li ñu bëggoon ñu am ko pour déstabiliser, parce que xam nga ne Pape Thiaw du dem pour xëccoo coupe d'Afrique, dem di sacrifier Lions yi, wala mu leen di yóbbu ci anam boo xamante ni Wala mu leen di yóbbu ci anam boo xamante ni tey dañuy dem ba nu koy tuddeeti, am na loo xamante ni boo ko xamul daal, noppi ca, maandu ca.
te xamul texte li mu wax. Waaw, wax ca lu rafet wala nga maandu.
Parce que moom lu tax attaqué wul arbitre bi? Ba mu attaqué Pape Thiaw, dafa waroon a non, waxuma arbitrage, déedéet. Mon père, may mu tuuti rek, man fi may waxee ak fi nit ñi di wax du benn.
Allez-y, allez-y.
Lu tax attaqué wul arbitre bi? Na wax ni arbitre bi lu tax tasul match bi bi Pape Thiaw demee dugg ci vestiaire yi. Dafa xam lan moo téye arbitre bi, dafa xam lan moo tax Pape Thiaw dugg ci vestiaire yi. Am na bët li koy fàtt du ko gis. Yow da nga toog ci sa plateau di seetaan, ñu tegal la écran, ngay xool, ngay xool. Amoo xoolal say commentaire na rafet ci biir Sénégal. Leneen looy dem nag ba wéet kook ñoom nag ci huis clos, nga wax leen ne leen sama gis-gis lii ak lii ak lii la. Mais toog ci plateau rek parce que jox nañ la kàddu rek, nga nar a tas réew mi wala nga nar a wax loo xamante ni day yàq.
Wala nga am eenal ci kenn.
Rafetul, rafetul, rafetul. Loolu lay demee rek, noonu lay demee.
Ñu bëri sax jàpp nañ ne, allez-y, am na loo bëgg a wax.
Waaw, noonu lay demee. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Fii li ñu war a def mooy sant Pape Thiaw, ñaanal ko. Sant, xam naa danañ waaye imam moom xanaa léegi entraîneur la wala footballeur la ak yooyu. Sant Sadio Mané, ñaanal ko.
Est-ce que staff bi duñ la woo?
Sant Sadio Mané, ñaanal ko. Parce que li ñu def dafa nekk loo xamante ni gëm sa kenn ku nekk nag dafa am tâche yoo xamante ni moom la la Yàlla jagleel. Muy yoon wu Yàlla xàll pour ñu mënoon a réussir ci coupe bi indi ko, te def nañ ko, réussir nañ. Mais bu ñu réussir ba indi suñu coupe, looy toogee ci plateau di mel na ko yendoo yéy ti nga dégg ratatatatat, wax yu ñàkk fayda yu doye di. Pourquoi ça?
Doy na waar.
Li ñuy wax ci soxor genn ngay nii, soxor googu la ñu war a arrêté.
Et puis loolu sax ci laay ñëwee, imam, da nga dégg daaj nag, macha Allah, maanaam soxor googu Afrique dafay war a jeex. Parce que jàpp nañ ne li Pape Thiaw def leçon la ci Afrique mën a amaat gëddëm ci à France, donc en face du monde, par rapport ak ni ñu ko yàgg xeebalee, ni ñu ko yàgg tuutalee, parce que gis nañ sax ba ci Coupe d'Afrique dañ ko defaat, bëgg a defaat 4 ans. Jàpp nañ loolu lépp injuste la boo xamante ni waa CAF ñi ngi ñàkkal fayda ci kanamu FIFA, war a jël seen responsabilité bu mat.
Mon père, li ma gis ci stade bi keroog, ah, am na ñu ko gis waaye waxuñu ko. Mais ku gis ñun bi ñu Yàlla dogalee ñu jël coupe bi, ba ñu war ko joxe, joxe médaille yi, joxe trophée yi. Mais man am na kilifa yoo xamante ni man dama leen a xeeb, parce que nag la ñuy ñëwee Coupe d'Afrique ni mu toll, yow ngay njiitum, nga représenté njiitum réew, ñu jox la coupe bi pour nga jox ko le capitaine. Mais wala ñu ne la sax jàppal ci coupe bi pour ñu def photo famille, pour nga jox ko le capitaine, nga laal kook say catu baaraam, mel na da nga seexlu ki ngay jox coupe bi.
Ku def loolu?
Waaye xam nga ko, ki représenté état, ki représenté buur bi foofu. Ba pare wëlbati ku mel na yow coupe bi li ñu ko jox Sadio Mané wala ñu jox ko ki sant ki Koulibaly.
Kalidou Koulibaly.
Kalidou Koulibaly dafa naqari sa xol, wala boog li ko Sénégal jël daf la métti. Mais yow doo homme d'état. Homme de l'état, homme d'état dafa am nu muy comporté wu. Mu métti dafa am nooy comporté wu. Mu neex dafa am nooy comporté wu. Mais jox leen ko, nga saluer leen, jox leen loxo, nuyu leen, féliciter leen, sourire leen, ah, sourire leen, reetaan leen. Mais aj sa xol quand même.
Su ma la déggee.
Loolu mën na taal sax histoire bi nga xamante ni moom la ñuy commentaire ni na moo am Maroc.
Foofu lañ bëggoon a dugg sax.
Parce que ñoom bu ñu gisee bu ñu defee lecture ci seen njiit li nga xamante ni tey moo waroon a reetaan, apaiser leen del.
Moo waroon a fay taal bi.
Gis nga tey, man dama ko doon seetlu sax ci ñi nga xamante ni ñooy ay Marocain te Yàlla dogal ñu perte. La mu waroon a njëkk a def bi mu duggee, dafa waroon a dem accolade leen, Waxtaan ak ñoom, le temps que ñuy préparer médaille
Pourquoi même sax tenir un discours, pourquoi même faire un discours sax d'apaisement?
Voilà, mais yooyu yëpp amul. Yow nga gis loolu, tuddoo loolu, ah, sa entraîneur def ay stratégie, xamuloo lu tax mu def ko, xamuloo lu mu yëg, xamuloo lu muy régler, nga wëlbati ku toog ci plateau di ko yàq lu ngeen xam duñ ci passe suñ temps, mais war nañ xoolaat seen
C'est important. Yaa ngi wax sànq, mais bu ñu xool, am na sax ay Sénégalais, peut-être 18 personnes ñu def garde à vue. Démb dañ ko prolongé parce que y avait grève des avocats. Sénégalais yu bëri ñu ngi fay daan seen doole di liggéey. Lan lañ mën a xaar ci diggante bi? Est-ce que football rek war naa mën a ñëw?
Waaw, bu ñu jógee ci loolu ñu wax, man nag dama part, man damay ñaan ñu delloo si xel yi. Parce que fii ñu toll nii, Sénégal, li ko boole ak Maroc démb la, du tey. Te loolu waruñu ko yàq. Xam nga tey booy dem ville, bokk na ci touristes yi li ñuy gën a seetlu, di ko jël ay photo, di ko def carte postale. Grande mosquée de Dakar. Maroc ñoo ko tabax, su ma juumul ñoom Mohammed V. Te suñu ñaar dërëmi Mali demu ci. Suñu ñaar dërëm demu ci. Loolu war nañ ko sàmm.
Du président bu toog fa ngay jullee.
Waaw, loolu war nañ ko sàmm. Waxuma président bu toog rek, mais gan gu ñu am, gan gi nekk kilifa. Bu ñëwee foofu lañ koy njëkk a dugal balaa ñu koy dugal feneen. Mu nekk loo xamante ni lu symboliser la ci suñu relation entre Maroc ak Sénégal. Est-ce que yëg nga ni Mohamed V, Mohamed V, yëg nga ni tëjoon nañ ko kaso?
Mohamed V.
Mooy baayu Mohamed, baayu Alxasan Sani, maanaam Assane II.
Assane II, waaw.
Assane II baayam. Yëg nga ni dañ ko tëjoon kaso ba xawoon ko bëgg a rey. Mais est-ce que yëg nga ni Senghor mii nga gis ni mu nekkoon président de la République du Sénégal moo def tout, dem wax jëf ba ñu libéré ko. Bi ñu ko libéré, après tout ci la Yàlla dogal mu nekk buuru réew ma, Mohamed V.
Mohamed V.
Moo après Yàlla dogal mu jur Alxasan Sani, Assane II.
Mais Assane II.
Mais gis nga ba muy ba bi mu gis nga bi Senghor defee loolu, ba mu fa jógee, la woo gouvernement bi yëpp, woo ñi mu njabooti yëpp, ne leen: attention, Sénégal na ngeen koy xoole bëtu doomu ndey, na ngeen di xool Sénégal mooy ndey, mooy baayu Maroc. Lii may wax, ñi jàng histoire ak ñi xam histoire, ñoom xam nañ ko.
Man de maa ngi koy doog a xam.
Ñu bàyyi ci xel.
Xamal nga ma.
Senghor moo ko génnee ca kaso ba, négocier ba mu génn, mu sant ay doomam, Alxasan Sani, ne ko na ngeen bàyyi xel Sénégal bu baax a baax a baax a baax.
Kon kay
Est-ce que yëg nga ni chaque décembre, du 20 au 30 wala boog du 20 au 25, danañ def une forte délégation boo xamante ni gouvernement bi moo koy def, ñëw Sénégal ngir journée Cheikh Ahmed Tijani Chérif yi ñuy def fii?
Gouvernement marocain bi.
Gouvernement marocain. Ah, ñun ci li nga xamante ni bëri na ci ay Sénégalais, seen wasila muy Cheikh Ahmed Tijani Chérif ma nga foofu tëdd. Kon ñu ngi bàyyi loo xel, message bu may lancé la. Ñu ngi bàyyi loo xel Sénégalais yi nekk foofu ak Sénégalais yi nekk fii, ne loolu moo ëpp football, buñ ko yàq.
Tout à fait.
Gis nga Alxasani Sani, Alxasani Sani, maanaam Mohamed V boobu, doomam ji mu jur ba mu doom ji mujj nekk président, doom jooju moo jur Mohamed VI bii ngay gis te mu toog ci jal bi. Mais ku ci ñëw ci ñoom, waxuma France, Maroc moo dàq France, waxuma Amérique, Maroc moo dàq Amérique. Mais ku ci ñëw ci ñoom, ndénkaane li ngay njëkk a def balaa ngay laax jaay, laaxal lekk, laax lekk googu mooy la bay ci sa wewu tànk. Nañu bàyyi xel suñu relation ak Sénégal, nañu jël Sénégal teg ko ci kaw, nañu bàyyi xel Sénégal. Loola buñ ko yàq.
Am na solo.
Bu ñu ko yàqee rek, la muy jur ëllëg, bu ñu xam fu muy mujj. Li ñu daloon 89 Nañ ko moytu.
Ci ñun ak Mauritanie.
Nañ ko moytu.
Fi ne de Yàlla Daara bu ko koy yee sax.
Nañ ko moytu ci wax, nañ ko moytu ci jëf. Football war te yàq suñu diggante.
Fair play la war a doon de.
Football war te tuur suñuy deret.
Mënul ñàkk nag.
Et puis buñ may gëdd tamit tubaab yi nga xamante ni ñu ngi ñuy iñaane suñ CAF bi nga suñ Coupe d'Afrique bi nga xam ne léegi dafa am doole boo xamante ni day.
Voilà, foofu laa doon daane si. Mais mënul ñàkk, Ablaye. Parce que dañ ni ku bëre, foog nga dal ci ñett yii: foog nga dal ci xu, foog nga dal ci da, foog nga dal ci ma, foog nga dal ci du. Bëre moom, ku koy def na nga séentu ñett yi.
Maanaam?
Yëre yu xotteeku.
Mooy xuu bi.
Waaw, mooy xu bi. Yëre yu xotteeku mën na cee am. Xëccante beeg, weqante beeg yooyu. Yëre yu froissé. Daal bi mooy damm mën na ci am. Dóorante ay chaise, dóorante ay kurpañ. Ah, miim bi mer mën na am. Deel bi nag leneen la loo xamante ni bugguma ko tudd parce que ci plateau la ñu nekk. Muy ngelaw liy génn ci suuf mën na ci am. Nee na ñeent yi, kuy bëre, moo xam bëre làmb la wala nuñ ko tuddeeti, dem ca stade ba di football la, foog nga am ñeent yi. Waaye nag ñeent yi nag day passé, day passé. Tey est-ce que xam nga ñaata nit ñoom ñoo amee problème ci biir Maroc bi ñu dóoree bal bi ba raté ko, bii bi ba raté ko? Est-ce que xam nga ñaata nit a fa daanu? Sóoraale loolu. Est-ce que xam nga bi booy bi Guèye dawale dribblé Sadio Mané, tàkkale bal bi da passe ko derrière, talonné ko, passe ko derrière.
Gana Gueye.
Gana Gueye passe ko, mu dribblé dem dóor bal bi dugg. Est-ce que xam nga foofu ñi fa daanu crise ñaata la ak ña fa jëlee dem ci hôpital ñaata la? Loolu boo ko amee, mu war laa tax lu mu mënti doon nga muñ. Gis naa ñaari Sénégalais ci ay vidéo, dañu dem ci benn boutique. Bi ñu duggee rek, borom boutique bi marocain la, daal leen yuuxu ne "Sénégalais". Ñu ne ko "Déedéet, Ivoirien". C'est bien, da ngay def sa stratégie parce que mer mi bu passé une semaine dañuy romb dem, dañuy romb dem. Da ngay def sa stratégie. Ñoom dañ ñu ko "Ivoirien, Ivoirien", jëloon benn maillot ivoirien sax sol ko, ubbi wan ko ne ko "Nous sommes des Ivoiriens".